Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk ji li mbokk ñu leen siyaar ci kàddu gi Sëriñ Moula Sirou, ñu dellu si waat ci seen bi ñu tuddee Ëttu Xam-Xam, ci téere bi sëriñ bi tuddee Tasawudu Subaan ila tibaayi Maliki Dayaan. Mais ñu ngi woon ci ñeenteelu jotaay bi, te ñu di ci juróomeelu jotaay bi. Sëriñ bi wax ne faslu ab xaali fi salawaati xamsi, ci julli juróom yi. Mu ne xat saxa wér na an na salawaati xamsi, nekk julli juróom, faridatun farata la, xukkuman muy atte boo xam ne mu di atte wala ponk boo xam ne waxite fegeleef ñu lab sax bépp lënt lënt bi sikkiri. Alquran wax na ko, wa sunnatu yonent bi wax na ko ci ay xadis, wala ijmaa yi borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci julli farata la. Fa man yakun, képp koo xam ne daa nekk ala imtinaa yi ci di ko terewu mina ci moom jax dan laxa ngir weddu ko, foofu moom kal murtadi, daa mel ne ku murtat. Fii ku mi ci at na yustata bu danañ ko tubloo jiima ñetti xaddin ci lim. Fay itam ndéem tub na yutura ko danañ ko bàyyi, wa in lam itam ndéem tubul nag naqtuluhu danañ ko rey bi sefi ci jaasi bi dara bi raxa bi ci dóorub boo xam ne ci kilifa ak julli ñi lay jóge. Waaye buñ ko rayee ba pare nag, wala sa yuxsalu deesu ko sang, wala sa yufanu deesu ko sang, wala lahu dit di ko ñeel salaatun jullee. Waaye lay sa yuddu fanu kenn du ko suul fil muslimina ci jullit ñi. Waaye fal imaamu imaam yuslu day yónni sax san jëmm yuwaar yi jox ne moo koy taxaw. Waaye wala yustaqbalu deesu ko jubale na, wala yustaqbalu deesu ko jubale xiblatuna sun xibla te mooy penku bii ci moom. Wa maa yaxsulu te lépp lu mu amoon. Waaye wa yaxsulu dañuy jël maalun alalam yu jaalu ñu def ko fi bayti maali muslimina ci alali jullit ñi. Kon atte bu njëkk mooy képp koo xam ne dafa lànk ba ñuy julli, ñu tubloo ko ñetti fan tuubut, dañ koy rey. Buñ ko reyee kenn du ko jullee, kenn du ko sang, kenn du ko jubale ci penku. Waaye imaam day woo benn waay rek ñu daal di koy denc. Alal ji amoon cépp ci àdduna ñu daal di koy jël def ko ci baytimaal muslim, nga xam ne julli ñëpp ñoo koy bokk. Woo man xara képp koo xam ne saxal na, mooy nungu na bil wujo bi ci waram moom julli wam tanax, waaye dafa lànk min fin laa ci def ko, wala la ko te déet yàqaxu di tabbi xusru ngan te amul benn ngant bu ko te julli fay noonu, ndaxte moom yu mu wàqiru dañ koy yéexal ataay ji ba mu dikk waxtu sala waxtu julli li xabool ngir ak nungoom xadru ji yaakaar nañ ko. Su moto yumuru topp ñu digal ko ilaa yab xa ba mu des miqdaar raqatin lu toll ni benn rakka faxat kese laa sabqa di lu kopp bi sajjatayhima ci lu mel ni ñaari sujjóot min daruratin ci dararu ya la mënta ñàkk bila fatihatin doo tax ne du caage ne fatiha wala tilaat ak yemoo ga xilaa xelul. Fayen abaa ndem bañ na nag xataluhu dañ koy rey su am di borom ndigal bi sayfin ci jaasi xat doon walis doona xat leen kufri deet rey bu yéefar. Wala tanaa dama doonte rëcc na sax waxaala mu wax afxaalu dinaa julli li xafil maxlakati ngir ragal alkane falee sa yoxbal des ko nungu. Wala yi lii desul méngale na salaataxu julleem nga sur farli borom ngëneel li ko yekkoon ngir mu nekk saajiran di aji jajj li mislihi kem moom. Wala xabru ta bàmmeelam ba laayut ma su defu ko jàll ba lefe ne yu sanna mu des koy maasale li àndoo ndax ci moom bilaa xilaafin ci dul ab wuute muslimun ab jullit la. Kasaaga ni ko noonu xadaa atten alxaadi aj atte ja salilu arabi rahimahul mawla, yàlla na kilifa gi yërëm al muulil arabi koy méngale arabi. Mu ne nag ki nga xam ne moom nungu na ni julli yàllaa ko wax waaye da koo bañ a def, dañuy bàyyi ba waxtu wi des lu tolloog benn rakka kese ñu julliloo ko. Su jullee ñu bàyyi ko, su julliwu des koy rey. Suñ ko reyee nag danañ ko sang, danañ ko jullee, danañ ko suul ci jullit ñi, waaye bàmmeel bi kenn du ko jàll, dañ koy maasale ndax ab jullit la. Sagam nungu na ne julli yàllaa ko wax, moom ab jullit la. Donte dafa dem ba julli gi des benn rakkaa nag ñu julliloo ko mu nungu tamit du tey dañ koy rey. Te suñ ko reyee tamit Dañuy jàpp ne ab jullit la, ndax sagam nangu na ne Yàlla moo digle julli, moom ab jullit la, bokkut ak ki nga xam ne moom dafa lànk wax ne Yàlla digle ko. Mu ne wataare ko tuxuri, képp koo xam ne dafa bàyyi laab bi xeeri xosri ci lu amul benn ngànt, yokkutalu dañ koy rey xadda walis doona xat leen kufri ci lu dul wiir réew yëfar. Isi salaatu, ndaxte julli laa tati mu du mat mukk abadan ba faw ilaa bi lu dul laab ga bi salika ci loolee waajiban lu war la ba daa ci lu feeñ. Képp ku lànk bàyyi jàpp tamit te amul benn ngànt des koy rey. Buñ ko reyee nag duñ ko rey rey yëfar, ndax julli mënul mat mukk mukk lu dul laab ga. Mu ne fasu ab xaaj la fi xaddi ci ñooxe ala ci xaadiñ ci ijtihaad, te mooy góorgóorlu fi tam yi ci ràññee baynal faraay di diggante farata wa sunna ak sunna yi, wa fi adamil xufuuli ak ñàkk a saggan anaa ci moom. Xat axbara xibaar na alxawfa yi imaam al Awfi rahimahu rahmatu rahim, yal na ko Yàlla yërëm, xale yi ci moom min an suyooxi wala sëriñ si sayul xoloom ñooy borom xam bi ànd na man naka képp koo xam ne daxala tàbbi na fisalanti ci biir julli wa jaaxa na dikk bi ci moom fi ahsanil xayaati ci gën gaa rafetu melokaan bi an yusalli mooy na julli kama amar comme ni mu ko digle allahu Yàlla subhaanahu tudd na sellam ka xalaa wax si ci melokaan wax ne saar feeñ na. Wa akmala mu matale ak rukon ya wa sujud ak sujud ya, wa akmala mu matale xiyaama taxawaay ya wal xuud ak jataay ya, wala mu yekkunte nekkul taarikun sëyin di aji bàyyi dara xajjala feeñ na minaa ci moom. Wa baada iftiraaxin gannaaw ba mu jullee ba pare suñu laa laaj nan ko xamal laxaa ndax li nga doon def minal faraa'idi farata la, wa man laxaa ndax li nga doon def mina sunna ci sunna yi la ina wala maay ca borom xam-xam ya. Woo ko mi ab xatem xal ndax hiya moom mafrodatun lun farata la aw mandubat wala lun sopp la aw sunnatun wala sunna la fi ma nga xam ne rawaaw nettali nañ ko. Waaye falam yakun nekkul yaarifu di xam li ma suy laaj ca lañ ko laaj say an dara. Waxaala mu wax li la ci ca ka xam ne xasan la laaj na ko afxaalu dinaa jëf ina naas waxta ba nga xamee ne nit ñi yax bu doon ñu ngi jàmm kamaraate comme ni nga gisee rek annaasu nit ñi yafaaloon ñuy jëf. Mu ne xat batalat yàqu na salaatuhu julleem nga, laakin na waaye jalaa feeñ na fiyaa ci xilaafun wala ma wuuteeg borom xam-xam yi fudalaa ci ay ngëneel. Fa seexu naa sunu sëriñ ne alxaw fi imaam alxaw fi xaala wax ne innaa ndaxte moom baat latu yàqu na wa xabaatat sooy na jidan lool sax naa mbiram. Wa mislu sàlli kem loola fi mi ci atte fii ma la xam ne ak axbara xibaar na man xat tawadax képp ku jàpp wu doon am njàpp saar mu feeñ ala xatamit ay xati ci gën gaa mati melo wa akmalu mu matale bila seedati ci lu mu yokk wa nax sinte wàññiwut yéen jili ci lu méngale wala say jiri wala say yedri doonte xamut mi njëm yi saaka ci mboolem loolu lépp faridatu ndax far aw sunnatu wala sunna la hunaaka foofee fa innahu ndaxte moom xaada suhu jot na ko xat ba xiyaa des na mis la janaabati lu mel ni janaaba te mooy sangu farata ale yi ci moom fa yaa wattul wa batalat yàqu na salaatahu julleem ka laa toqbal defu nungu ba lefi ne xoo moom fii jaam yi ci mboole seen yafalu day jëf xisman bàkkaar xaasin mooy kat la li rabbi ñeel Yàlla wala rasul ak yonent bi xaale yi ci moom xayru salawaati iidi. Waxaala wax ne inna kullu sayin bépp mbir yasduru day digg doomu min sawi taati ci boromu topp min saa ci foofee min taati ci topp foofu wa moom xadarun ab pënd la mooy ab poussière. Waxaala wax na baxadun ñenn nag inna man xad ixtasala képp ku sangu sangu farat aw xat tawadax wala mu jàpp bi laa nax siñ te wàññiwut xasal foofee waxam na waaw mu yéene indi ibtidaan ci tàmbali ga xuslin sangu ga aw fi wudooy wala njàpp ga am na ko ndaxte moom suufi la boromu jëf la maa farada lam farada allahu Yàlla fa saaka ci loolee feexluñ jëf la joo xam ne sax lu wér la. Waa noonu ndaxte moom yi gisu dana ko doy alaa sax ca la gën a wér. Su ma salaatu topp julleem ko tamit sañaatun lu wér la isaa ndawaa neem yéene na aadaay faradi rabbi yi joxe farata Yàlla isaa foofee. Wala sa sayis mi déet muy boromu bàkkaar wala ay siyaanan déet muy boromu mooy Yàlla liaaramil bax si ngir ñàkk gëstu ga maar it xaanu ànd ak wóolu ko. Xamal si la nga xam ne xaala wax na ko al imaamul Awfi nag radiyallahu anhu yenn Yàlla yenn ko Yàlla gërëm yomal xafi ca bisub ragal ga. Fasaaka loolee tax di dun ak gindee la ba xaf taxwiifun ak xuppe xibaarun jaam yi alxaafiliin ñi nga xam dañoo sàggan ak jaari ne ñi réer kanjabaat li nga yekku na ngir mu nekk almaru nit ki sa ci xaaja ba mu góorgóorlu fi am li diine ci mbirum diineem bilaa yinaa din ci lu dul muy tayel. Jasaahu yal na ko Yàlla fay su jële aji màgg ji xayran yiw wa nafa ak njariñ jamiana mboole seen bii ci moom wa dafa tamu défendre ñu Te mu dàqal ñu durana bépp lor. Kon fii day mel ni Imaamul Xawfi dafa wax ne nit ki nga xam ne day jàpp di julli te xamut farata yi, xamut sunna yi, xamut ci dara, julleem googee baaxut. Maanaam dañoo fekk nit ci misaal mu julli ba pare, ñu laaj ko ndax julli farata la wala sunna la, moom xamu ci dara. Mu ne moom day gis nit ñi rek ñuy julli muy julli, waaye xamul farata, xamul sunna la. Ni ki noonu tamit day bu jàpp jotee day jàpp rek. Imaamul Awfi nag dafa waxoon ne julleem googee baaxut. Waaye nag foofu ak wuut am na ci borom xam-xam yi, ndax borom xam yi dañoo wax ne képp koo xam ne waxtu jot na mu jóg jàpp, matal njàpp ma, julli, matal ponk yépp, nee na julleem googee baax na. Imaamul Xawfi loolu daf ko wax rek ngir bëgg nit ki sonn ci diineem xam ko, parce que nit bu fekkee ne day jàpp rek di julli, di woor, di joxe asaka, di aj Màkka, te xamul ndax farata la wala sunna la, du ko jox yitte. Waaye su fekkee nit ki gëstu na ba xam ne lii ndigal Yàlla la, farata la, sunna la, du bokk. Parce que nit ki li muy def mu xam lam cay amee ak bàkkaar ba ko ca topp ak ñàkk def ga bàkkaar bi mu ëpp doole ci ki nga xam ne day gis nit ñi julli muy julli rek, gis nit ñi war muy war, gis nit ñi sangu farata muy sangu farata, te xamul ndax farata wala sunna la, te amaana sax du xam na ko nit ñi defee dëgg-dëgg. Kon Imaam Al-Xawfi da ko wax ngir xupp, ngir bëgg nit ki jajju ak gën a góorgóorlu ci diineem, bañ a saggan, bañ a réer ci diineem. Sagam alali àdduna kese su ko nit ki dayaloon ba am ay millions, dana fexe fu wóor mu denc ko fa. Ku mu koy denc dana ko mu xam ku wóor, rot na mbirum diineem, te diine moo gën alal, gën àdduna, gën lu nit mën a am ci kaw suuf. Kon loolu Imaam Al-Xawfi loolu la jublu. Mu ne faslun fi faraa'idil wudu, farata njàpp, mu ne juróom-ñaar la. Faraa'idu wudu fi maskurin ci yuñ tudd arba ab limam sàpp na juróom-ñaar ala maskurin ci li gën a siw. Niyet naa mooy yéene gi. Waxas lu na ak raxas gi muy raxas alwaaja xar kanam gi te mooy sëlmu gi. Waaye daan ak loxo, raxas gi muy raxas ay loxoom ba ci concom. Wa ba daxa ginnaaw ba nag fawrun mooy gaaw ga, wa dal ko ak bomb ko. Xat rawat, xat warat mooy roteef na. Gaaw gi ak bomb gi nag waxuñu ko parax paraxi njàpp mi, waaye cër boo raxas teg ca beneen cër. Li ñuy bañ daal mooy nit ki di jàpp di waxtaan wala muy jàpp di def leneen loo xam ne bokkut ak njàpp mi. Wa masu raxsi ak masa bopp, summal xaslu rijli ak raxas ñaari tànk ba ca dojor ba. Sabian juróom-ñaareel ba kamaata comme ni mu ko dikkee fi naqlin ca toxal ka. Kon day mel ni mën nañoo taxaw ci juróomeelu partie bi ci ñaari bunt yooyu, te mooy li aaju ci mbirum képp koo xam ne daa lànk bañ a julli ak nga xam ne nungu na ne Yàlla moo ko digle waaye dafa lànk bañ ko def, ak li aaju ci képp koo xam ne mi ngi julli di jàpp di woor di joxe saka di aj Makka, te boo ko laajoon du xàmmee farata ak sunna ya, te xamul sax na julli farata wala sunna la. Loolee jàjj gi nga xam ne Imaam Al-Xawfi joxe na ko ci ngir bëgg nit ki góorgóorlu ci diineem, c'est comme xaalis rek nga xam ne ci àdduna képp la yem. Nit ki bu ko amee dana ko wagar te dana ci def bépp yitte, te ku mu koy dénk dana ko xam. Yitte jooju mu ci def nag diine moo ëpp doole te diine moo gën, te alal ci àdduna képp la yem, te diine day dem ba ëllëg yamal xiyam ñu àtte ci nit ki. Kon ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou la woon ci seen chaîne bi ñu tudd Ëttu Xam-Xam. Ñuy wax ne asiru ma al abraari xiina asiru wa sannan xida anni unaaka asiru xoyaara musaara li sayatini wal hawa wa inni li rabbi si jàll asiru.